Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ummati ajmain. Mbokk groupe Tahabou Fillah, ñu ngi leen di ziyaara bu baax te di leen baalu ak bu baax ci weeru màgg wi nga xam ne moom lañ nekk, te di leen baalu ak, di ñaan Yàlla mu leen jéggal. Kon di ñëw ànd ak yéen ci bind yi nga xam ne baax nañ ko ànd ak yéen ci biir téere bii nga xam ne mooy Laxdari yi, incha Allahu taala. Tey nag ñi war a ñëw jàng waxtu julli yi, maanaam waxtu julli yi fan lay tàmbalee ak fan la yem ak yan xaaj la waxtu julli séddalikoo. Loolu nag mat naa xàmmee, ndax nit ki su xamee loolu day xam ci wan waxtu la war a julli, soo xam ne su jullee du am bàkkaar, waaye bu fekkee julliwoo ci ba romb waxtu yi te amoo woon benn ngànt da ngay gàddu bàkkaar. Loolu mat naa xàmmee. Léegi nag fi mu koy tàmbalee mooy day njëkk jàngale waxtu tisbaar, waxtoom ba mu jeex, mu ñëw ci takkusaan, ñëw ci waxtu yi ba ni mu toftaloo. Ndax dañuy wax ne waxtu julli yi, waxtu wi ci njëkk mooy waxtu tisbaar, moom la Yonent bi alayhi salaatu salaam njëkk julli, ci noonu lañ ko nettalee, moo tax ñu koy njëkk jàngale. Kon moo ci njëkk, waxtu suba moo ci mujj xalaa kulli haal. Mu ne waxtu tisbaar moom mu ngi tàmbalee ci rëccu jant bi, maanaam bu dee ba jant bi nekk ci digg asamaan ci ba jëm ci sow bi, xam nga ci penk bi la fenkee, bu dee ba ci digg asamaan ci rëcc jëm sow rek, kon waxtu tisbaar foofu la tàmbalee moom. Foofu mooy njëlbeenu waxtu tisbaar. Dem naa dema dema dem nag ba nit ku nekk boo taxawee sa takk ndeer tolloog sa jëmm, nga xam ne foofu noonu la muxtaaram yem. Ndax dafa am na ñu tuddee muxtaar, am na ñu tuddee daroori yu. Waxtu wu nekk dafay am muxtaar, mooy lañ tànn, am daroori yu mooy bu fekkee da nga am gànt xalaa kulli haal. Léegi nag bu dee tisbaar moom muxtaaram mu ngi tàmbalee foofu noonu ceecu jant bi, dem ba nit ku nekk boo taxawee sa jëmm ak sa takk ndeer tolloo, nga xam ne foofu noonu la waxtu tisbaar muxtaaram yem. Kon foofu nga war a jullee bu fekkee amoo benn ngànt. Bu dee takkusaan nag moom itam muxtaaram mu ngi tàmbalee fa nga waxoon ne fa la muxtaaram tisbaar yem, ci mooy ci matu taxawaay ba. Dem naa dema dem dem ba takkusaani suuf, ba waxtu gel ci waxiinu olof, mooy bu dee ba cëri jàppaloo, waaw kay, nature bi mel ni xaw a sonn, kon boobaa foofu la waxtu takkusaan yem, foofu la muxtaaram yem. Léegi nag seen daruur yi ñoom ñaar nag moo tàmbalee ci fa nga waxoon ne fa la tisbaar muxtaaram fa la, foofu la yem, fa nga waxoon ne fa la takkusaan yem ci waxtu gel wa, dem naa dema dem ba jant ba sox. Bu ko defee ñoom seen ñaari waxtu yépp daal di jeex. Waaw, ndax tisbaar ak takkusaan dañoo bokkaale ak waxtu, dañoo bokkaale waxtu. Bu ko defee foofu noonu bu ñëwee ba jant bi so rek seen ñaari waxtu yépp dafay daal di jeex. Kon boo jullee foofu fay lay doon, waaye du tudd ci jooxe. Kon daal niñ koy teqale mooy bu julli jotee nga war a julli ci muxtaar ma, bu dee amoo benn ngànt nga war a gaaw julli ci muxtaar mi. Boo amee ngànt nag boo jullee ci daruur yi ba tey da ngaa joxe, moo xam ci tisbaar ji moo xam ci takkusaan ji. Bu fekkee da nga am ngànt ba tey boo nga kon boo julliwaat moom fay lañ koy tuddee moom. Bu fekkee dem na ba jant ba so moom, moo xam tisbaar moo xam takkusaan, soo ko julli fay nga yéene, waaye dootoo yéene joxe xalaa kulli xaal. Mu ne bu dee muxtaaru timis moom diirub li nga xam ne moom lañ koy julli rek, ginnaaw ba nga defee sartam ya, daal di lu mel ni nga war a jàpp, nga jàpp, noddu, liqaam, julli, sëlmal, mu jeex. Loolu mooy waxtu timis ginnaaw ba jant ba sooyee. Saa bu ñu defee loolu rek mooy waxtum jeex na. Wala mën nga ko takk tim ci li ñuy tuddee maqibu safax, mooy fàdduk safax. Safax mooy xonq-xonq yi nga xam dafay nekk ci sow bi bu jant bi sowee, nga xam ne ceeñeet jant moo ko fi bàyyi. Loolu bu raafee tim jàppal ne moom waxtu timis jeex na, muxtaaram jeex na. Waaw, kanaa daruur yi la ñuy wax, waaye muxtaaram moom jeex na. Kon moom timis moo ci gën a gàtt. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, nit ku nekk war na farlu ba di ko julli ci waxtoom, rawatina waxtu yëpp sax, waaye moom da ci rawati xalaa kulli haal, ngir gàtt gi mu gàtt ak xalaa kulli haal. Ok, léegi nag waxtu gee moom foofu nga waxoon ne fa la timis yem, te mooy fàdduk safax, foofu lay tàmbalee moom gee. Dem naa dema dema dem ba guddi gi boo ko xaaj ñetti xaaj, nga jël benn xaaj bi, foofu la muxtaaru gee yem xalaa kulli haal. Mooy guddi gi boo ko xaaj, boo ko séddalee ñetti xaaj, benn xaaj ba jàppal ne loo bu jeexee rek foofu la muxtaarum gee yem. Kon nga gis ne muxtaarum timis ak muxtaarum gee daay dina jeex. Léegi nag seen daroor yi ñoom ñaar la, seen daroor yi ñoom ñaar nga xam ne bu fekkee da nga am gànt ci muxtaar nga war ci julli ci daroor yi ga, kon foofu ngay daroor yi moo tàmbalee foofu noonu ci sulu si guddi ga ba mu jeexee ba fenku fajar. Xalaa kulli haal timis muxtaaram mu nga yemoon ci fàddu safax, jàppal ne tim foofu noonu la daroor yi mu tàmbale moom itam Ba fenku fajar. Kon ñoom ñaar ba tey dañoo bokk waxtu, timis ak gee. Bu dee suba moom mu ngi tàmbali ci fenku fajar rek. Bu fajar fenkee rek, xalaa kulli xaal jàppal ne suba tàmbali na. Dem naa dema dem dem ba li ñu tuddee al isfiraar, mooy bu dee ba set wecc, nga xam ne tey jii jant bi génnagul waaye set na ba xam ne boo séenu nit di ñëw nga xam ne kële góor la wala jigéen la, xalaa kulli xaal kon jàppal ne foofu la muxtaaram suba yem. Waaw, bu daroori yëm nag moo tàmbalee foofu noonu ba jant bi fenk. Su dee ba jant bi fenk rek, ba cat jant bi génn rek, nga xam ne boo xoolee seen cat jant bi jàppal ne moom kon ñaari waxtoom yépp jeex na. Waaw, kon loolu mat naa xàmmee. Bu dee suba moom moo tàmbalee ci fenku fajar ba waxtu isfiraar, mooy waxtu set ga, bu dee ba leer, ndax bu leeree nag ba dem ba jant bi génn rek, kon nga xam ne ñaari waxtoom yépp jeex na. Léegi nag kon boo xasee xam waxtu yooyu noonu ñi teqalee léegi ci ginnaaw ba mu leer, jàppal ne kon boo jullee ci ginnaaw yii ma wax la rek, loolu fay lañ koy tuddee. Moo tax ma wal qadaahu fi jamiihi ma wara zalika, fay mu ngi nekk ci mboolem ginnaaw loolu ñu wax léegi ci ginnaaw. Nga xam ne kon loolu mat na xàmmee. Mu ne ku yéexee julli nag ba waxtum génn, kon kooku day am bàkkaar boo xam ne bu rëy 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 la. Wa man aqara salaat xatta xaraja waxtuha fa alayhi zambun azim. Ku yéexe julli ba waxtoom jeex te amoo ci benn ngànt, jàppal ne gàddu nga bàkkaar boo xam ne rëy na lool, war naa wat, mat naa wat ni ko lool. Ndax julli mooy li gën a foor ci diine, dana ko wax sax ci kanam insha Allah taala, dana ci def buntu spécial. Lu dul ba dafa nekkoon koo xam ne nag dafa amoon ngànt. Bu fekkee dafa amoon ngànt moo ko tey julli ci waxtu ba mu tàmbalee ci Muxtaar ma wala ci daruuri wa ba waxtu wa wala waxtu wa jeex sax, bu fekkee ngànt moo ko teewoon julli, kon kooku ngànt la da koy wàccee bàkkaar ba, day tax maanaam bàkkaar ba du ko war, waaye nag julli ko moom foofu mu julli ko moom. Waaw, ala kulli haal bàkkaar ba lay wàccee, ngànt la moom bàkkaar ba kese lay wàccee, waaye nag du wàcce julli gi moom, foofu julli gi da koy julli. Moo tax mu ne lu dul ba dafa nekkoon koo xam ne dafa fàtte woon naasiyan wala mu nekkoon di nelaw, kon kooku amoon na ngànt ci na moo ko tee war julli. Ndax aji fàtte ak kii nelaw moom ak gone ñooñu kenn du leen bindal bàkkaar, Yàlla dafa leen yëkkatal xalima ga moom ñu ci xadiis bi alayhi salaatu salaam ala kulli haal. Léegi nag mu ñëwal la ci waxtu yi nga xam ne defu ko naafile. Mu ne defu julli naafile ginnaaw ba nga xam ne maanaam julli nañ suba ba pare, ba fii jant bi yëkkati ko wut, diggante boobu dañoo sib ko fa naafile. Wala tusalla naafilatun baxda salaati subhi illa irtifaa shams ala kulli haal. Ak ginnaaw julli takkusaan, ginnaaw ba julli takkusaan ba jant bay sotim, diggante boobu dañoo sib ko fa naafile. Maanaam teqale gi lii la, bu fekkee fajar dafa fenk moom sim nañ naafile lu ñaar rakkay fajar ba jant ba génn ala kulli haal. Bu dee woon ba jant bi waaj génn moom naafile dootuñ ko sib, dafay xaraam. Bi jant bi génn, waxtu ba jant bi génn moom dafay xaraam, waaye avant jant bi génn moom diggante boobu sib doo nga lay doon. Waaw, bu jant bi génnee ba feeñ nag te yëkkati googu 2 mètre ba tey dañ koy sib ba tey. Bu nee ba yëkkati 2 mètre nag kon moom naafile dootu ko sibati, day daal dagan. Loolu lépp dana ko leeral ala kulli haal. Kon daal jàppal ne ginnaaw julli suba sib nañ naafile ak ginnaaw ba jullee takkusaan ba jant bay sox. Bu dee ba jant bi waaj dugg nag moom diggante boobu day fi xaraam, moom dootu nekk si moom ak xaraam lay doon. Aha, moo tax sax mu ne ginnaaw fenku fajar naafile gi sax foofu lay tàmbalee. Lu dul koo xam ne da ngaa yoroon wérd goo xam ne nga ko daan def ci guddi gi, moo xam wérd julli la woon, ndax wérd moom bu ñu ko waxee ci arab moom mooy lépp loo xam ne da nga koy saxal di ko def rek, loolu wérd lañ koy tuddee. Bu fekkee koo xam ne da ngaa biddanti, mel ni ci guddi gi da nga daan julli ay rakk, far nga biddanti moom ba fajar fenk moom, kon may nañ la nga gaaw julli la nga daan julli ci guddi gi ngir wérd googu nga xam ne yaa ko jàppoon. Ci loolu moo tax ñu lay may naafila, waaye bu dul loolu moom naafila dañ koy daal di sib moom ginnaaw ba fajar fenkee. Ak bokk na ci béréb yi tax ñi yi nga xam nañ ko ci ko naafile moom ginnaaw bi nga xam ne imaam yéeg na ci kaw minbar bi, imaamu jumaa ki jiite julli jumaa bu yéeg ci kaw minbar bi rek sim nañ naafile xalaa kulli haal, rawat na boo ko bëgg tàmbalee. Bu dee ci masab Malik moom noonu lañ ko gisee xalaa kulli haal. Bu dee ci yeneen masab bi nag dañ lay wax ne da nga jul ñaar ak woyofal ko, waaw, te loolu xadis ñëw na ci, xadis bu wér nag ñëw na ci, waaye daal ñoom niñ ko gisee mooy bu imaam xas yéeg ci kaw minbar bi rek sib nañ foofu naafile. Wala ginnaaw bañ sëlmalee julli jumaa gi sib nañ fa naafile, lu dul ba imaam dafa toog toog bu yàgg, kon boobaa nga xam ne mënoon naa génn jumaa ji, kon boobaa mën ngaa naafile. Wala yow nga génn jumaa ji ñëw duggaat, kon boobaa mën ngaa naafile xalaa kulli haal. Waaye daal bu fekkee yow sëlmal bees noonu rek sib nañ nga naafile ci diggante boobu noonu. Kon loolu mat naa xàmmee. Béréb yooyu mooy béréb yi nga xam ne dafa sib ko fi naafile ak béréb yi nga xam ne daal dagan na naafile, loolu leer nañ ko bu baax ci biir mawdu bi. Kon bu ko defee incha allah mën nañoo taxawal foofu ba benn semaine incha allah taala.